Yi nee naa leen jaar-jaar bi day briefing rek, ndax xam naa ne bu mu ne bu toogee fii di wax tout tànk ba nii nii day metti, mais jot na jox wax jaar-jaaram. Ndiogou, mun nga ñu wax lan moo indi Afia bi?
Waaw, lu tax ñu naan Ndiogou Afia, ba nga xam ne am na ñoo xam ne sax Afia lañ may woowee direct, mooy sama sëriñ sëñ Afia bu sëñ Fallou, nga xam ne mooy sama lépp, di sama sëriñ, di sama papa, di sama lépp. Ma yaakaar ko fii ak fañ jëm, bëgg ko bëgg goo xam ne gisuma ko kenn koo xam ne maa ngi yëg ci yow li may yëg ci moom. Ah bon, léegi nag féete bi ma Yàlla féetale ci moom moo tax dañ daan wax Njoogu taalibi sëñ Afia, Njoogu taalibi sëñ Afia, Njoogu bu sëñ Afia, Njoogu bu sëñ Afia, mu jóg ñu naan Njoogu Afia. Bon, bi ma remarqué ñuy wax Njoogu Afia, Njoogu Afia, Njoogu Afia, bon, léegi ci saa si daf affaire bi daf ma xawoon tiital, ma woo ko, ñu ciy waxtaan quoi. Ma ne ko man de Mbàkke, dañuy jël sama tur bi di ko booleeg sa tur bi, te man ni ma suufee ak yow ni nga kawee, mu xaw ma tiital daal. Mu ne ma gënal na ma ku la koy woowee. Moo tax ñu naan Njoogu Afia, waaye féete bi ma féete ci moom rek moo andi loolu quoi, Njoogu bu sëñ Afia, mujj gi ñu dem ba naan Njoogu Afia, mujj gi ñu naan Afia, waaw.
Ndiogou, mun nga ñu wax sa relation ak sëñ Afia ak fan la xamante bi ak waaw noo def ba xamante ak moom?
Waaw, sëñ bi moom, sama digganteeg moom Yàlla moo ñu boole quoi, vraiment Yàlla moo ñu boole. Premier instant yi sax daanaka da ngay dem ba dootoo ko mën a sax xamati, ndax day mel ni sax dañoo judd ci moom rek. Moom daal Yàlla moo ñu boole. Suma digganteeg moom tamit, bon, dëgg la, sama sëriñ la, may taalibeem, waaye dafa amoon mbëggeel gu dox suñu diggante daal. Mu bëggaloon ma moom, mu bëggaloon ma boppam te Yàlla tax. Waaw, bëgg bu yéeme daal, ndeysaan. Waaw, sama digganteeg moom lu leneen la daal, waaw.
Lu tax ma laaj la ko, parce que yow dama defe naa ne yow da nga juddu rek, juddu ci famille mouride, ndax ku xam sa ay nijaay, xam sa famille, xam ni ñoom waa kër Serigne Touba lañu, ba ñu la ñu wooyee fii diwaanu Galas. Si foofu moo tax nga inspiré wu ba nekk Baye Fall, ba xamante sëñ Afia wala?
Waaw, sunu ay ndijaay ñoom yàgg nañ nekk ay taalibe murit, tuddoon bëgg fàllu sax boobu, xëy na diwaanu Galas amagul, loolu moo dem xëy na sax ba doon diwaanu Galas. Bon, mais xëy na loolu bokk na ci, mais bon, du woon loolu. Sëñ Touba, Yàlla moo def cofeel sama diggante ak moom directement, ndax sama waajur bu góor, bon, du woon murit, taalibe ma Abdou Aziz la woon, te kon bon, mënoon naa ne Yàlla daal moo defoon cofeel bi sama diggante ak sëñ Touba, ma bëgg ko, bëgg ko bëgg gu yéeme, ndax sëñ Touba loolu la ko Yàlla defal. Yàlla mooy ubbi xol yi di ko ci def, surtout xale yi. Waaw, moo tax ñëpp bëgg sëñ Touba daal. Bon, suñu ay ndijaay nag, loolu bokk na ci xëy na li ñu gën a encouragé, mais daal sëñ Touba moom Yàlla ñu ko bëggloo directement, direct, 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 ndax comme ni ma la wax rek, xawoon na am benn barrage bu ñu waroon, bu xawoon metti, muy xëy na paa bi yooyu noonu am. Waaw, mais sëñ Touba daal Yàlla moo ko def suñu xol directement.
Ndiogou, gis nañ ni nga melal sëñ Afia koro ba nga toogee rek ñu ne la làqu na, num la def ak noo koy dundee ba léegi nii?
Waaw, bon, metti rek, parce que xam nga ñii moom boo leen ñàkkee rek day metti quoi, muy waajur ak sëriñ quoi, dafay doon beneen affaire daal, dafay doon beneen affaire bu metti quoi. Mais niñ ko dundee moom mooy metti rek, ba tey sax suñ ciy wax sax dañ koy yëg, muy metti rek, waaw, metti rek.
Damay gis statut yi, mais ba léegi rek yow mënoo miis. Mun nga ñu wax tuuti rek ci famille bi, ndax ba léegi yaa ngi téye doomam yi ak famille sëñ Afia, ba léegi relation bi mooy continuer?
Ah waaw, li koy firndeel mooy ñi ngi nii sàng ba tey bëgg def émission, te chaque instant ma arrêté ko, dagg ko, te lépp rek ndax li mu nekk mbiru doomu sëñ Afia, ndax moom mooy sunu sëriñ sëñ Bara Afia. Moom waxuma la émission, waaye li ñuy mënti def moom su wootee rek dañ koy arrêté daal di jublu ci moom. Kon loolu mooy réponse bi gën a gaaw.
Kon sëñ Bara mooy actuellement xalif bi?
Waaw, mooy xalifa sëñ Afia Mbacke Falilou, nekk Bon, ku neex a àndal aussi, parce que nit ki moom bu jàppee li nga xam ne moom rek nga bëgg, da nga koy fonk. Ndax koo xam ne Sëñ Afia bi mu làqoo, bon, yow amoon nga possibilité nekk bitim réew, toog fa àggali sa belle vie, mais nga bàyyi loolu yëpp ñëw fii. Te ku ne xam ne fii, bon, les conditions ne sont pas réunies. Kon kii def loolu moom, bon, amuñu fayam quoi. Moo tax ñu ngi ci ginnaawam daal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Ndiogou, foo commencé, si single wala si album?
Non, mënoo jóg rek dem album, single. Et puis single bi sax teelul quoi, teelul. Surtout loolu mooy profité di ci wax xale yi nga xam ne dañuy sikar, ñu bañ a yàqamti. Xam nga, def nànk. Ñun toog nañ ay at doog a def single. Sunu premier single mi ngi nekkoon Touba Xayra, te defe naa ne gis nga ni mu def. Waaw, loolu patience ak liggéey ak bañ a yàqamti moo koy andi. Moo tax single lañ njëkk a def, après dem ba si yàgg def cassette, muy Sëñ Saliou bi.
Kon daan nga dem si cant yi, ñu lay woo fu ne ngay dem di sikar?
Waaw, macha Allah, daan nañ dem nañ ba ñu bari xam ñu, macha Allah, ñuy doog a génnee single wala dara, waaw.
Léegi Ndiogou, yow ñaata album la kon nga génne?
Waa, instant yi amagum nañ benn, muy Sëñ Saliou bi, waaw. Mais ñu ngi waaj. Ci diggante bi tamit génnee nañ fi ay produits, génnee nañ fi Abdoulaye Bayam, génnee nañ fi kii Bamba Bari Doole, génnee nañ fi Maam Jaara ak bii waaj a ñëw nii, incha Allah.
Macha Allah. Ndiogou, dafa am sa benn maison de production boo bokk wala?
Waaw, pour l'instant nag, bon, on travaille en solo quoi. Nekkoon nañ Prince Art, foofu suñu kër la, suñu kër la, wax dëgg Yàlla, xam nga. Mais am nga contrat dafay am fu muy tàmbali, am fu muy yem, moo xam muy 2 ans, muy 20 ans, muy un an, xam nga. Mais foofu moom suñu kër la, la mës a nekk. Suñu bëggoon tey tey dellu, genre yooyu quoi. Ñoom sax ñun ñi dinañ ñu, bu ñu leen soxlaa, dinañ ñu jàppal si liggéey bi. Mais pour l'instant.
Da ngay liggéeyal sa bopp.
Waaw, Maam Bamba Bari Doole ñu ñoo ko defal suñu bopp, Maam Jaara bi tamit ñoo ko defal suñu bopp, ak bii waa ji génn ni, incha Allah, muy Sëñ Fallou bi.
Mais ba léegi yaa ngi dem si cant yi, sa liggéey du la sonal ak cant yi ngay dem?
Waaw, non, parce que cant yi mooy programme bi. Programme bi ñu ngi dem, dina am période boo xam ne nag dina métti, mais comme weer bi nga xam ne da ngay boole ay répétition yu bari ak ay enregistrement studio yu bari ak ay tournage clip tamit, nga xam ne day metti ba nga xam ne pour léeg-léeg dina am programme yoo xam ne sax doo ci mën dem, dañ koy mujj bàyyi. May profité sax ci loolu di jégalu ñi nga xam ne dañuy def ay émission. Xam naa buñ ko seetaanee mën na leen xaw a jaaxal, ndax bi Maam Jaara bi génnee ba tey ñi ngi am ay proposition def émission yu bari, mais loolu kase la woon, tournage yi ak yooyu. Waaw, yow moom dangaa ñëw rek tegal ñu sañ-sañ, ñëw toog.
Parce que ñoo dëkk, mbokk internet yi, damay leeralal kii ñoo dëkk Médina, mu nekk sama deret de un, nekk sama frère, ba pare ñu dëkk Médina. Kon kii buy nelaw sax, man su ma ko yeewee day jóg, te c'est pas la première fois. Kon nag Baye Fall la, amul benn problème, ku ko soxla na ñëw.
Yaa ko sañ, yaa ko sañ. Kon loolu rek moo ñuy kii, mais incha Allah bu ñu paree ci tournage yu clip Sëñ Fallou beeg ba mu génn ak yooyu, incha Allah, bon, dinañ gën a kiiwaat waaw. Mais weer bi moom maay baalu àq nag ñi nga xam ne ñëpp, ndeysaan, léeg-léeg sa yaram sax day daw, xam nga, ngay gis ñoo xam ne ñi ngi def lépp pour Ndiogou Afia ñëwal leen, mais mu tombe fan yi affaire yi xaw a xat, waaw. Mais ma ngi leen di baalu àq bu baax a baax.
Ndiogou, sa relation ak sikarkat yi?
Waaw, relation fans la ak ki mu fan, parce que man sikar moo may dundal. Man ñi sikar moom, ñoom ñooy sumay fans, man ñoom ñoo may bégal daal, ñoom ñoo may dundal, waaw, ñoo may dundal, waaw.
Est-ce que dina am ñenn si ñoo xamante ni dinañ ñëw nga bindal leen wala ñu waxtaan ak yow, comme xale yi nga xamante ni ñooy doog a sikkar, dina am ñenn ñoo xamante ni dinañ ñëw waxtaan ak yow daal?
Waaw, bari na ci, bari na ci. Am na si ñoo xam ne duñ nekk xale sax, am na ñoo xam dañ lay mag, mais dinañ ñëw laaj la sa idée. Comme man tamit léeg-léeg ni may demee laaj kenn idée, mënut a ñàkk quoi.
Ndiogou, looy xaaraat pour Grand Théâtre? Grand Théâtre bi benn édition la woon wala ñaar?
Waaw, Grand Théâtre, bon, def nañ ko 2018, ñu def Macha Allah, mu plein. Bon, 2019 bi defuñu ko, mën na am ñu def ko 2020. Bon, parce que Ndiogou Afia aussi dafa am ay kilifa muy staff, te ñoom bi passé ñoom dañu tracé waat seen beneen façon liggéey, te liggéey boo xam ne macha Allah gën na yéegal niveau bi, parce que boo xoolee tey atum daaw liñ ci liggéey rek ci projet wu Bamba Bari Doole bi rek, mun naa ne macha Allah, macha Allah, doon na affaire bu yéeme, bu yéeme, bu yéeme. Am na ñu nekkaat ci projet Maam Jaara bi, nekkaat ci projet, xam nga. Kon ñoom maa ngi leen di déglu, buñ waxaatee Grand Théâtre rek, man moom chaque jour.
Pare nga daal.
Non, man moom buñ ne woon tey sax ñu dem, parce que bon, dàquñu ko fii, gënuñu fee garaaw, mais xëy na Yàlla dogal na nit ñi bëgg Ndiogou Afia, am cofeel ci Ndiogou Afia, bëgguñu sax lu metti Ndiogou Afia. Xam nga, maam am na ñoo xam ne dañ lay bëgg ba mu jigi sax dañ lay yërëm, yéene la, xam nga. Te ñooñ loolu yëpp mooy Sénégal, xam nga. Xam bu nit ñi melee ci yow noonu, pour man, bon, bu doon tey sax, alhamdulilah quoi.
Ndiogou, en tant que taalibe Serigne Touba, nga toog fi gis jumaa ji kor ba ñuy inauguré jumaa ji di nekk Colobane mi Masalikul Jinaan, Ndiogou, nu mu la def en tant que taalibe?
Waaw, jour boobu moom, Yàlla laay jël seede, dama tëju sama saal quoi, dama tëju sama saal, tëj ko, bon, jooy quoi, parce que jour boobu, wax dëgg Yàlla.
Nga tuur xewal daal.
Dama jooy, dama tëj sama saal, j'ai pleuré quoi, ama jooy jooy yu metti jour boobu.
Ndiogou, lu war a jooy?
Waaw.
Kontaan la wala lan la, lu war a jooy?
Non, Sëñ Touba mooy dëgg.
Amul morom.
Maanaam Sëñ Touba mooy dëgg. Te ku ci mel ni man nga xam ne bi ngay ñëw di jébbalu dafa metti, ñu lay tere, di la dóor, di la maltraité, xam nga. Te Sëñ Touba mooy lislaam, Sëñ Touba mooy mbaax, Sëñ Touba mooy dëgg. Kon lu mel ni Masaalikul Jinaan bi, inauguration bi, dafa Sëñ Touba daf ñu tontul, daf ñu sagal. Maanaam Sëñ Touba daal mooy dëgg daal, Sëñ Touba daal mooy dëgg quoi, billaahi.
Si nga inspiré wu génne Bamba Bari Doole bi, wala avant boobu fekk nga yow nga pare ko?
Déedéet, boo xoolee soow Bamba Bari Doole ñu siy way jumaay Touba, jumaay Njaare, Masaalikul Jinaan, def na ay at ci ginnaaw. Xam nga, bi ñuy way boobu Masaalikul Jinaan, bu fekkee ñu ngi doon tabaxit sorewul daal. Mais boobu comme que jël nañ benn terrain bu mag fii ne dañ koy def jumaa ju mag rek, man dama ko bëgg di ko way. Kon xaaruma woon ba mu ba coow li ñëw wala yooyu.
Mais Ndiogou, si période boobu la mu kii bi génn?
Waaw, daaw la naroon njëkk a génn, màggal daaw. Màggal daaw la naroon njëkk a génn. Bon, ni ma ko bëggee woon amul, ma xaar, te man du ma yàqamti. Ñu ne kon nañ ko def màggal bii di ñëw, faf mu tombeek nag inauguration Masaalikul Jinaan, xam nga. Mais mu nekk sunu sag daal, mu nekk sunu sag, waaw. Mais ba tey, bon, mbégte daal, waaw.
Léegi Ndiogou, ñu ñëw si nag Maam Jaara bi. Nee naa ko képp kuy jigéen sagalati nga ko, surtout nag ñu nekk suñu weer muy 8 mars bi. Ndiogou, Maam Jaara bi yaa ko bind wala dañ la ko joxati? J'espère bien que yaa ko bind.
Waaw, Maam Jaara bi travail d'équipe la, travail d'équipe la. Ñu waxtaan ci ne dañuy way Maam Jaara Buso, génnee ko ci période Poroxaan, nga xam ne même bu dee benn jigéen sax dina am envie dem Poroxaan. Te bari na fi, bari na ñoom bi ñu déggee son bi rek naan ii man de dinaa màggale Poroxaan ndax way bi, way bee tax may màggali. Te buñ fa demee njariñ lañ fay fekk. Kon loolu moo nekkoon première challenge bi, mooy maanaam ñu def loo xam ne bu génnee rek jigéen bu ko dégg dina am envie dem màggali Poroxaan. Bon, pour revenir tuuti ci woy bi, bon, damay bëgg, wax naa ko, nee naa leen damay bëgg bu ñuy déglu son bi saa baal ma dinañ poser.